Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuy nañu leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne, ndax bu ñu nee Jàmbaar Production nga xam ne bis bu rëy boo xamante ne jóge nañ fa le 10 août bii ñu weesu fële ci Arène nationale, ñu tuddee woon ko journée des espoirs. Jàmbaar Production ne bu ñu jugee ci bis boobu, bis bi nga xamante ne moom la askanu làmb ñëpp di xaar, ci laay gën a focus, concentré wu ci mu dox ci diggante Zoss ak Ada Fass. Ñoom ñaar nag dañuy xëccoo, ku ci nekk ne moom mooy borom Ndakaaru. Zoss dem naa seeti ko ne ko Ada Fass mooy borom Ndakaaru, mu ne nu mu nekkee borom Ndakaaru te man ma moom Ndakaaru, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, booy bi di nekk ci sama kaw, borom Ndakaaru. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan, waaye Ada Fass am na ay kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci Zoss, wax ni bokk na ci ñi nga xamante ne yàgg na leen suivre ci làmb, seen wàll nag wéy na, te seen wàllu wéy na, seen diggante ñoom ñaar lañ koy confirmer. Ñu toogal le PDG Mansour Ba, borom njiital Jàmbaar Production, fas yéene cee waxtaan lu bare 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 bare. Combat bi nag ñu ngi ko fas yéene jàpp mois d'octobre incha Allah bii ñu jëm, nga xamante ne ñi bëgg a bëre ci journée bi bari na, waaye lii rek doy na. Zoss Ada Fass kese bu ñu ko yóbboon arène nationale mu am cosaan ak aada, stade bi day fees dell macha Allah, ndax kii mbëru amateur la, askan bi bëgg ko, waaye kii mbëru penc la boo xamante ne bu jugee ñu baree bare dañuy jóg. Ginnaaw loolu dañuy nuyu PDG jox ko kàddu gi. Jotaay wi tey macha Allah mucc na ayib. Gis nga Zoss, gis nga Ada Fass, ban yëgee nga am tey?
Waaw, di wax rek auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu les internautes de Jambar News. Di la nuyu. Di nuyu le champion bi toog di suñu grand frère Zoss. Di nuyu benn phénomène ci làmb, muy suñu rakk di Ada Fass. Di nuyu bépp amateuru làmb. Di nuyu sénégalais yëpp d'ici et de la diaspora. Di nuyu képp ki nga xamante ni tey yaa ngi seetaan Jàmbaar News.
Da nga jógee ci journée le 10 août bi rek focus ci le mois d'octobre bi, lu waral lool?
Xam nga, comme li may wax rek, nit ki des fois kàddu mooy lépp. Dama ne woon mbër yi ma tëggoon pour saison 2022 2023 dinaa leen libérer. Moo tax ñu jël jour ouvrable tëgg ci combat, mooy ñoom Liss Ndiago be Garga de ambulance, ñoom daam seen et autres. Bu loolu jàllee nag, ñii ñoo waroon bëri fin août, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, ñu jël combat bi yóbbu ko octobre parce que ay date amul. Mais ñoom ñaar ñëpp ils étaient dans les dispositions pour bëre, mais comme léegi loolu antuwul, ñu jàpp ko mois d'octobre, di ci jox rendez-vous amateur yëpp yëpp yëpp. Des choc bi nga xamante ne choc des gladiateurs entre ñaari jàmbaar. Ada Fass muy def son retour, Sénégal yëpp a ngi koy xaar. Zoss jógee États-Unis ñëwaat ne damay jëlaat sama place ci làmb, Sénégal yëpp di ko xaar. Je pense que combat à enjeu la. Waaw, loolu laa am pour wax pour l'instant.
Ñaari mbër yi ñëw gi ñëw fi, dañoo ñëw ngir ndokkale la ci bis bi nga jóge, wala dañoo ñëw ngir seet si la, ngir waxtaan ak yow?
Waaw, mooy comme li ñuy wax rek. Xam nga, kii suñu mag la. Moom amu fi sens interdit. Kii sama jeune frère la. Dañuy déggante téléphone, waxtaan, bu ñu gisante mu jox ma cër bi mu ma war a jox. Donc c'est normal tey ñu toog ñu tase fi. Loolu rek la, du leneen. Ñu tase fi, ñu toog waxtaan. Tombeeg yow nga ñëw. Ñoo nañ waxtaanee làmb ji, waxtaanee perspective saison bii di ñëw ci Jàmbaar Production.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax. Dinañ dellu siwaat ci PDG, waaye ginnaaw loolu dañuy jox Zoss mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Zoss, maa ngi lay nuyu, sa boy bi ñëw na de, Ada.
Oui, maa leen di fay yaay, maa leen di fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama papa, sama yaay, sama grand frère. Yàlla na Yàlla xarel na àjjana. Waaw, ñu fi dese yaay ak papa tamit, Yàlla guddal seen fan, wér seen cër. Di leen sant yéen ñu fi toog ñëpp, di nuyu sama adversaire Ada Fass, di nuyu waa Jàmbaar News, PDG Mansour Ba, di ko ñaanal Yàlla lim mbébét.
Di bëggee waat waa équipe Dóor Dóoraat bi yëpp vraiment ci préparation combat bi, xam nga. Soutenir yeeg yooyu, wax dëgg Yàlla di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal vraiment.
Bi nga dugg see da ngaa ñëw nuyu booy bi, mais yéen ñaar maa ngi gis yaa ngi koy draaye di ko peesewaale, loo ci jublu?
Ah, loolu mooy yoon, xam nga làmb moom làmb la rek. Donc moom avant làmb sax fekk na ma xam ko, ndax président écurie muy Mbaye Babacar. Vraiment sama xarit la, moom doon nañ fa daje ci restaurant bi. Donc jàmm jooju yaakaar naa ne du ma ko yàq daal. Ndax làmb la, làmb ji day passé, jàmm ji continuer. Voilà. Loolu moo tax tey wax dëgg Yàlla ñi ñoo comprendre, mais làmb moom làmb la rek, day passé. Donc relation bi amoon vraiment day continuer quoi.
Li nga waxoon ci moom ba léegi yaa ngi ci, da nga koy dëggal, da nga koy duma, da nga koy daan, yaa ko mën. Doo magu kenn.
Maa ko waxoon kañ?
Bi ma la jël see interview.
Waaw, d'accord.
Bu ma jël.
Waaw, maa ko wax, waaw.
Léegi.
Dama koy duma, dama koy daan, waaw.
Ma ne da ngay dëggal loolu.
Waaw, dëggal naa ko, waaw.
Da ngaa rus Ada.
Dëggal naa koy, mënul weesu loolu.
Ma la Ada Fass loo ko rus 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 ci digg géew du la bay dara.
Waaw, d'accord, loolu amul problème.
Ko rus.
Non, rus rus fan.
Non mais Zoss mi ma xamoon signature contrat bu ñëwee bagee close yi.
Sànni signature contrat fii ndaje.
Mais da nga ñëw daje ak booy bi, da ko war a wan.
Waaw, non.
Carrément man.
Waaw, d'accord, mais fii ndaje la.
Ko mu xam ko.
Jili.
Waaw, wax ko ko.
Jili. Ama doon wax lu may wax. Mais dama ne fii ndaje la, du signature contrat. Waaye dépassé wu ma lu ma koy wax, du ma sa morom. Déedéet.
Kon boobu dina wax. Ada, maa ngi lay nuyu, sa grand frère Zoss. Dégg nga li mu wax, ngeen war a fas yéene bëre mois d' octobre, tey ngeen ñëw daje fi yéen ñaar, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw Jili, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar. Waaw, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp, ñu ma fekk ak ñoo ma fekkul. Waaw, di ne waaw, combat bi bu nga jàppee yàgg na. Waaw, boobu ba léegi amuñu date, maa ngi dégg mois d' octobre incha Allah. Waaw, amaana combat bi man du ma si bëri wax quoi. Maa yëpp. Maa yëpp quoi, Ndakaaru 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 moom ma yëpp. Amul problème, mais dañ maa yëpp. Leen rek laay wax si combat bi, incha Allah rabbi, na ñëpp ñëw, ñëpp bu kenn des. Képp kuy bëggee Ada Fass ak fu foo mënti nekk si Sénégal, na ko baasi lépp ñëw bis ba incha Allah. Ñu ambiance lu rëy incha Allah rabbi, bëre bëre bu rëy. Combat bi moom xam naa ne top lay demaat, ndax damaa namm top 5. Incha Allah rabbi, top bu jël bu rëy laa bëgg a daan sa waay, jël bu rëy, te incha Allah rabbi dama koy daan jël bu rëy.
Zoss mi mun nga ko daan jël.
Incha Allah rabbi.
Xam nga Zoss mi
dama koy daan jël bu rëy, toog si kawam dem sama yoon.
Zoss mi daan Boy Niang.
Dama koy daan jël bu rëy, toog si kawam dem sama yoon.
Di la xool man.
Déggoo ma de.
Newu ci, wax ko ko.
Moo ngi nii, dama koy daan jël bu rëy, toog si kawam dem sama yoon. Waaw, fi ma jëm la quoi, du nekkul moom. Amaana daa am lu ñu boole rek. Waaw, di ñaanal tamit ñu may jàppale bu baax a baax, gis naa lu ñu may taxawoo. Di woo ñëpp nag, di woo Fuuta, sama kër Pape Fuuta, pël yëpp maa leen di woo ñëpp. Waalo sama kër yaay, maa ngi woo ñëpp, du ma limee damay juum. Di woo fukki penc ak ñaari Ndakaaru bi. Ne Ndakaaru jour dama koy tëj, moom du am fu mu jaar. Damay tëj tefes yëpp, tefes yëpp laay tëj. Du am fu mu jaar, day ñëw rek daanu ñibbisi incha Allah. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, sama grand la nag, di ko ñaanal jàmm. Dina combat bi dañ ko soxla, amul lu ñuy def nii wala ne ndam rek. Te incha Allah rabbi Yàlla nañu ko may si kattan suñu borom.
Kii du def dara, du tëj, du daan kenn, kii mënumaa daan.
Ah, nee na top 5 la la yóbbu.
Mënumaa daan. Ada Fass mënumaa daan. Barki Serigne Touba mënumaa daan incha Allah.
Kii nii.
Kii mënumaa daan. Mënuma daa daf ma mënul yëngal sax ba may daan. Voilà. Mënumaa daan, mënumaa yëngal, yorul caabi géej gi.
Mosuma toog si kaw mbër, mais damay toog si kawam.
Ngay toog ci kaw.
Kii par la force.
Damay toog sa kaw.
Dama koy wañ, imposé ko doole, daan ko, toog si kawam. Déggu ma de, wow kongu laa ko, lu wow kongu laa koy indil, te lu wow kongu la fiy fekk. Amul lu muy, amul lu fi lu may maye boog bis ba incha Allah, amul lu may maye.
Préparé.
Na dem ba Inde wala Chine. Déggoo ma de, na dem fu ko neex. Maa ngi fii lekk cere tëdd nelaw. Te damay toog si kawam, si kaw biiram laay toog waaw.
Booy bi nag wax dëgg ñeme na la nag.
Day ñeme ñemelu rek. Kii jël bu rëy laa koy daan.
Booy bi.
Jël bu rëy, dama koy fowe.
Neen day toog sa kaw.
Dama koy jàngal bëre. Kii maa koy.
Soose moom ma koy jox, soose. Soose moromam moom ma koy jox, kele bu ma koy daanee moom soose moom ma koy jox. Soose bi gi Fass.
Soose yoru kele bu may daan. Soose yoru kele bu may daan. Kii bu soobee Yàlla ma koy daan jël bu rëy wala dëggoo ma la.
Dama ko yàqamti. Amaan daa am leneen lu ma fu ma teg sama bët quoi. Waaw, mais tamit lu mënul ñàkk la, sama grand la, moom jot si làmb. Dama bëre ak moom, sama fierté la. Ndam rek laa ñaan si kawam. Du leneen loolu, ndam.
Balaa ngaa tëb, balaa ngaa teg sa bët feneen nga romb Zos, munoo ma romb. Man dama yàgg ci yoon bi jiile. Yàgg naa ci yoon bi torop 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 torop.
Ada, kaay nii. Ma jugal. Xoola, PDG day pousse nii tuuti rek, kaay nii. Non, dama bëgg nga dendal ma.
Yàgg naa ci yoon bi torop. Yaa ngi dégg, yàgg naa ci yoon bi torop, xam nga. Donc il est temps ma yegg quoi.
Mais bëri xale boo xamante ne nee na day toog sa kaw. Maa ngi koy
Non, day wax lu ko neex rek, mënul toog sama kaw.
Ada, lu mu
Waaye bu dëgër xam na ne day bëre. Waaw, day bëre de.
Day yàgg.
Day bëre par la force.
Lu tax nga bëgg combat?
Day contact 45 minutes wala 50 minutes. Combat bi day métti de.
Da nga jàpp
Du ma ko may dara. Man bu ma songee dama koy daan, man bu ma ko songee day ñàkk. Mënumaa jaar fenn. Amaana man ñu ma song si làmb yëpp gis nañ fi ñu jëm, te man du ma ko songee de, te barki borom du ma waat sax, dama koy daan si kattanu suñu borom.
Da ngay daan ka.
Kii dama ko xeeb quoi. Yàlla ma yàlla jégal si wax bi sax si làmbam.
État bi mu yor.
Non, du état bu mu yor, lu mu munti indi garaawul. Amaana fi ma jógee la de, sama làmb ma jógee ñëpp ko seetaan. Sama jàmbaarte moom ko ñàkkaloo, du leneen du sama jàmbaarte. Te lii nii incha allah rabbi yàlla may nam si kawam quoi.
Bu ma xeebee xeeb musibam. Kii jël bu rëy laa koy daan bu soobee yàlla.
Doo ko wax boo ma xeebee.
Ada Fass boo ma xeelee xeeb.
Signé ko am ku reculer ñàkk làmb ji. Fii lañ koy signé, ku reculer, ku teg benn pas arrière ñàkk làmb ji.
Xamee nga ma reculer man. Man du ma reculer kii, du ma ko reculer 1 mètre te dama koy daan incha allah. Kii dama koy yóbbu top 5. Kii maa ko dàq bëre. Kii waaye kii day wax lu ko neex, kii nan la ma xeebee.
Du ma daan moom waroon ndoom sax du ma daan. Làmb ji dégg ma de, bu doon Làmb daanu.
Lu muy def ci làmb ji?
Làmb ji moom bu doon bëre bay përee day daanu. Sa waay ba ji làmb ji dama ko soxla. Déggoo ma de, heure bu nekk dama koy nekk si géej bi, heure bu nekk dama koy dem saal.
Di entraîner.
Déggoo ma de, làmb ji dama ko soxla quoi. Waaw, daa am lu mu demee quoi.
Kon octobre bi ñu leen jàppal baax.
Déggoo ma de, na nekk fin août bi wala 15 suba 16 août ñu bëre ko nga xool. Xam na ñun pare nañ.
Pare nga.
Yàgg na.
Li booy bi wax ni.
Bu nekkoon ginnaaw sama bëre làmb ji. Kii dama koy foowee wala déggoo ma la wax. Waaw xeeb, waaye ku ma xeeb xeeb musibam, ku ma mës a xeeb sa musiba. Non, yàgg na, ñu ngi pare, ñu ngi pare. Kii dama koy daan jëli incha allah.
Ci xeex wala bëri?
Bu soobee yàlla maa ngi.
Bëree ba pare incha allah ñu defaat beneen combat événement, man ak moom ñu tëj ñu si case, man ak moom kese nga xool.
Pourtant Mansour, loolu bëgg naa la ko junj nag, MMA bi bëgg naa ci. Kii bu ñu paree ñu def MMA. Kii xoolal. Billaahi wallaahi.
Ñu génnee gars yi tëj leen fii.
Tëj ñu fii man ak moom kese ñu xool après kan mooy génn.
Aada nag non, day jouer théâtre quoi. Waaw, day jouer théâtre. Li ngay théâtre neex na ma torop nag. Lii daf ma neex, lii mooy signature. Voilà, ba boobaa di nga xam ne du ma ca picca. Déggoon ma grand amu si làmb. Nga ni? Foo ko ba booba ba booba. Ba booba.
Waaw, amaana danga may xajal sax.
Xajaluma kenn. Dama yàgg ci yoon bi, dama yàgg ci yoon.
Waa dëgg la yow.
Dama yàgg ci yoon bi. Waa jeex na. Léegi nga bëgg a jaar sama kaw jàll, man ma egg guma ba léegi. Non, du force, munoo ma daan. Billaay walaay munoo loolu. Billaay munoo loolu. Ara ado ara ndànk rek. Li ngay géem naa ko ba toog. Voilà. Non, yi muy jéem a teg yi yow xam nga nan mbaxalu xeer la.
Amaana làmb la rek, du wees leneen lu làmb, sport la. Waaw, sport la rek. Lu ma entraîné laa gëm quoi, moo tax may wax nii. Waaw, sama bopp lu ma yëg laa gëm quoi, moom tamit lu mu yëg la loolu la gëm.
Moom dafa gëm ni yow ñeme woo.
Mais amul problème.
Nee na doo sax siggi xool.
Loolu problème, mais bis ba dinaa ko j'attaque, je cogne et je gagne, te dama koy du ma daan ko incha allah rabbi.
Kii kaa ne paccal paccal laa koy defal. Waay yow kii dama ko xajuma si kawam sax. Laa ilaha illallah. Déggu ma, damay yàgg ci yoon bi. Kii foo ma fooyo ko wala yugal ma.
Dem si dëkk yi fu nekk di ut wàllu kërëng kërëng du wéeru. Làmb ji nii na ko wax, xam na xam ne làmb ji ndoxu naan moo koy daan, du leneen. Bu gëmee loolu mooy daan làmb ji, moo ngi nax boppam. Man loolu daanu ma si làmb amaana. Waaw. Na gëm boppam.
Bi may ñëw indiwu ma sax, xoolal barki Serigne Touba, dama nelaw yeewu ñëw. Xoolal jili xamee ma.
Man town laa dëkk. Man du ma ngaaka.
Man boy town pur et dur laa. Luy dox xam naa ko. Nice. Moom fu mu romb 24 heures xam naa ko. Déggoo ma de. Na teg laamu ji si entraînement rek, bu mu teg si laamu ji si leneen quoi, mu ñëw ñu bëre, ma ñëw daan ko mu ñibbi.
Jiir kii bay nekk boy town daa juddu, moom mu ne boy town la. Yow man jam rek, jam rek ci man la ko gars yi di xoolee, nga ne boo wax boy town. Dèjà mi ngi nii toppandoo ma jàllaabe, xaw ma ko wax mu sol jàllaabe. Ah yow booy bi kii naa ko defaral jiili.
Nee na foo jaar ñu wax ko.
Kii bag lay jàll te du fa jàll incha allah, bag la bëgg a jàll, dama koy daan.
Mais fi ngay jël li ngay lijjanti.
Ñu ko am te dama koy indi incha allah.
Mooy lan?
Ji Zos sama grand, maa ngi jégalu, mosuñu ko am. Loolu foofu laa teg sama bët quoi amaana. Waaw, yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér incha allah. Di ko ñaanal jàmm sama grand bu baax, di ñaanal sama bopp jàmm. Waaw, ba bis ba. Waaw, ñu fees stade bi dell incha allah rabbi, yàlla may ma ndam si kawam, jël bu seddu guy ba amul benn warante laa ñaan yàlla quoi.
Fi muy yegg loolu carrière la. Mais li combat la. Ah, ñéenewu ma ko mu bañ a yegg fu mu jëm parce que aw ma xolu ki ñaan, mais combat bi dama koy daan incha allah, te yàlla ma yàlla may ndam.
Ci lan nga koy daan, xeex wala bëre?
Way ci lu lombaay combat non, kii bàyyi ma kii ko rek.
Moom nee na.
Bàyyi ma Bàyyi ma jàng wax signature, mais kii mën naa ko jàngal bëri.
boo bëggee sax ñu signé ko léegi. boo reculé
Kii man may maître am, fu may daanee may maître am, man may patron am. Waaw, may maître am, nu may daanee waaw.
Élève bi jàll rek. Waaw, patron bi day may élève bi jàll, ndaxte élève bi daa am fu mu bëgg a jëm si làmb.
Patron bi nekk si yoon boobu.
Topp sama ginnaaw daa bëri trop, macha allah. Amaana jum jumaat waruñu. Jum jumaat waruñu quoi.
Est-ce que xam nga ni Zoss xale yi musa may sens yëpp daf ko réussir.
Non, bokkul, amaana bokkul. Bokkul de, man ak ñooñu bokkuñu. Waaw. C'est dans samay combat. Samay combat yu mat 5 minutes dañ koy compter. Te xoolal ñaari combat la am. Man damay ñëw bëre, lu ma am jël. Te góob ma de, te ndam rek laay am. Waaw, jàmbaar kese, affaire jàmbaar.
Ci moom ci bëre.
Moom lu bu baax. Ndax day bëre. Gis naa ko day bëre. Day bëre bu baax. Mais bërëm boobu moo ma neex. Waaw. Man ko ma.
Wala déggoo la ma, day bëre moom daan ko. Man teguma ko ma ba ci ay gàllaaj. Yow xam nga ne jiili góob ma gàllaaj. Ay gàllaaj moom yow xam nga ne. Yaay doo ma bàyyi bu njëkk ak mujj ci yam, mënuma gëm gàllaaj war a toll ci moment investissement naan damay jël sama xaalis di ko defaat ci ay gàllaaj toog xam lu ma wax.
Ma ngeen bu bëree. Déggoo ma de, man équipe nationale laa doon jëm li simple. Laa mu arrêté moo tax sax dew ma fa. Kon kii nii bu ñu bëree damay kontaan. Ngeen bugguma si dara, du ma jàpp ngémam te dama koy daan. Waaw, dama ko mun quoi. Waaw, bis ba incha allah.
Kii c'est que day théâtre quoi, kii après naa ko boole waa kii série kii ñu yóbbu ko mu théâtre. Du caaxaan parce que bu waxee daf ma mën. Day wax lu ko neex, day nax boppam. Yaa ngi fooyee sa xel. Waaye xale mooy lan? Xale fii la ne, xale aara xale fii la ne ci mayin. Maa la gën a muus yax fuuf. Si maa la gën a muus yax. Ay xale, xale ci xel la ne. Man de, man wuyu ma, ñoo bokk génération. Donte maa la mag, mais boo leen ko mënee rek génne nañ làmb ji. Voilà, bàyyi leen nag bu nit bu ma daanee xale ñu naan ay kii la. Waaw, dama lay su ma daanee xale dee leen wax.
Damaa taxaw dëgër samp boobu koŋ, taxaw dëgër laa def, déggoo ma de, déggoo wax jooju xanaa damaa taxaw dëgër. Taxaw dëgër wow koŋ, xeeru géej boo si dalee da ngay dellu. Waaw, ndam rek.
Kon yow ni nga toll nii gëmoon ni Zoss mën na ci yow.
Waaye yow man mën dara, kii bu ko bonoon nelaw sax kii dafa mën si man dara gën a mën. Xalaatu ko, xalaatu ma ko nga ma lan ku dul moom, xalaatu ma ko ku dul moom.
Kon ñu faral Zoss.
Déggoo ma de, ku dul moom laa la wax, xalaatu ma sax mun na maa laaloo suuf. Sama combat bi passé ñëpp gis nañ lu mu demee. Amaana kooku jàmbaar la, amul ñu mu daanu ci làmb. Te dañoo bëre lu mat sëkk. Amaana xal lu ma xala lu ma daanoo, équilibre laa daanoo, ñàkk équilibre. Daf maa tël, am équilibre damaa waaw, ñëpp seetaan nañ ko. Mais man a kii si bëre rek amaana te tànkee mi na ko liggéey, bu ko nee curux dama koy yennu, dama koy budd dee. Bëgguma woon ko sax tànk yi mu si duggee dama lay budd dee mbër.
Da ngay jiyee film, da ngay film wala dogal ma ci la daan sa maay xoolal maa ko jàngal bëre. Sama waaye da ngay sóob nga ne yow mënoo, yow doo yem nga ne buddi. Yow su ma la jàppee dama lay foowe.
Alxuraan dama lay buddi ba si kaw dóor la suuf. Billaay wallaay.
Da ngay sóob waaye Waaye da ngay sóob waay yow.
tamit. Buddi ba si kaw.
Waaye da ngay sóob waay.
Dama lay buddi ba si kaw
da ngay sóob waay yow da nga mën a yëngal.
Baa ba bis ba.
Yow mënoo ma yëngal maître.
Yàlla baax na.
Dama lay
Maa la ëpp doole, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Barki borom Tuubaa, dama lay buddi.
Waaye da ngay wax la neex.
Buddi ba si kaw.
Barki borom Tuubaa mënoon bëtti. Barki borom Tuubaa mënoon bind.
Yow bokkuñu de, bokkuñu de, bokkuñu de.
Non moo
Deret bu tàng bi la, bii deret bu sedd bi Si kilim la nekk ba tol nii.
waaye da ngay sóob rek.
Man si naaj bi laay nekk.
Yow dama liggéey nga ne ma kilim, man maa xam kilim. Waaye da ngay sóob nga ne ma yow may jàpp yow.
Baa ba bis ba.
Non, yow da ngay nax sa bopp.
Baa ba bis ba.
Waaye da ngay nax sa bopp waaye.
Barki Serigne Bamba.
Man ngay jàpp yow.
Dama lay duma, dama lay.
Waaye dama man maa lay duma daan la yow.
Baa ba bis ba.
Yow maa lay duma daan la.
Amul problème. Ba bis ba.
Maa lay duma daan la.
Amul problème, ba bis ba.
Non, yow da ngay
Lamb yi suba suba la waroon nekk nga xool.
Waaye da ngay wax rek.
Ah.
Yow sa lamb ña neex rek ngay jouer film.
Amul problème.
Yow tamit man der laa nag.
Sama grand nga, sama mag nga, mais lamb moo ñu boole. Déggoo ma de.
Grand amul fii.
Ndam rek sa kaw.
Grand amul fii, man maa am ndam sa kaw.
Toog sa kaw de.
Grand yow, man maay toog sa kaw yow.
Laa damay toog sa kaw, damay toog sa kaw grand bi.
Man maay toog sa kaw. Man maay toog sa kaw. Maay toog sa kaw.
Bëgg loolu.
Waaye ndaw yi man lañu àndal.
Ñu toogaat.
Yow da ngay fontu rek.
Ñu toogaat Zoss, ñu toog Ada Fass, ñu toog. Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen ñaari xale yi. Macha Allah, ci combat bi ni ñu ci nekkee ñoom ñaar, parce que boo déggee Zoss wax, dégg Ada Fass wax, nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk combat bi am na fu mu la toll. Ku ci nekk di nga xam ne bis bi am na fu mu la toll, macha Allah. Te yéen seen mbégte rek mooy suñu bànneex. PDG, gis nga ñaari xale yi daje gi ñu daje, wax yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi. Boo ko yëgee, boo gisee ni ñu def ñoom ñaar, te bu njëkk ñaari mbër daaw ñu leen ñeme sax boole di leen dajale ci benn bërëb, waaye gis nga ñoom ñaar ñëw nañ fi neexal ba mu neex, gaa yi kontaan. Loo ci wax?
D'abord di wax ne rek lii mooy làmb, lii mooy charme sport. Charme sport la. Ay nit bu ñu entraîné ba am lu ñu sentir seen yaram, c'est normal que ñu défier wante, ñu tëkku wante, jàpp ne nag làmb ji tey nii lay demee. Moo tax di ci wax ñu ngi woo sponsor yi, parce que làmb vecteur de développement la suñu réew. Dama joxe rek benn exemple. Boo gisee keroog après combat Bébé Diène bi, Medina nu mu mel, fees del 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 del, nga xam ne làmb am na fu ko Sénégalais yi teg. Yàgg naa di ci communiquer, mais dañuy yaakaar sax leneen la. Tey sponsor dañoo war a dugal seen loxo ci làmb bu baax a baax a baax. Tey Ada Fass di bëre, dafa war am ay sponsor yu bari yu ñëw boo dugg ci làmb ji. Comme li may wax, Ada Fass phénomène la. Zoss kenn dootu ko présenté. Zoss amul lu mu deful ci làmb. Comme li ma ko wax, c'est l'une des plus grandes figures de la lutte sénégalaise. Def na fi lu ne, jaloore bu ne. Kii nekk xale, nekk ci yoon, àdduna yëpp xam ko à travers ses prouesses, à travers sa popularité. Donc les sponsors dañoo war a jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni rek lii yëpp fii lay yem. Après dañuy woote fair play, non à la violence. Fi lañ fi fekkante toog, dañuy ñibbiwaat ci jàmm ak salaam. Loolu moom moo am solo. Di wax ni rek Jàmbaar Production ñu ngi ci liggéey pour la promotion de ce combat, ñu def ko ci mi octobre bi. Xam naa ne Ada nee na moom bu sañoon mu nekk suba, ndax moom xam naa pare na. Zoss tamit xam naa ne pare na. Di ci woo ñëpp rek, di ci woo Sénégalais yëpp, ñu di leen tàllal loxo, yi woote ci jàmm ak salaam, làmb ji ñëw ci jàmm, jàll ci jàmm, ba ku war a daan daan, ki war a perte perte, incha Allah.
Macha Allah, 100% Ndakaaru moom fi mu toll nii xam naa ni ñu ngi waaj pour ànd ak Ada Fass jàppale ko ci
Waaw, loolu ba loolu 100% Dakar bi yëpp. Billaahi, lii rek dafa neex amaana. Lii mooy face to face daal. Donc ñu sax face to face, dañu doon jaar, dañu doon gisante nii rek. Amaana suma grand la, sport rek. Non, lii sport la, sport la rek, fair play la. Sport la ñu wax, fair play. Làmb rek moo ñu boole amaana lu mu wax sànq. Loolu làmb respect la. Na sama président équipe yàgg naa ko fekk foofu, am na benn jarbaatam ba doon liggéey foofu, ma jarbaatam xaw ma Kumba. On tooñ chaque jour fekk ko foofu ne ko ne ma sa waxal sa nijaay mu ñëw ñu bëri amaana. Loolu yàgg na, du tey. Si fu muy liggéey. Kon tey moom sama grand la. Ma bëri moom sama fierté la quoi. Waaw, Ada Fass bëri naa Zoss, loolu sama fierté la. Ba ma nekkee booy di jàng, Zoss leen ma doon wooyee. Waaw, may daw di fecc bàkku bàkku bi, nekk booy bu ndaw. Amaana moo demee ba bëri ak moom, kon loolu sama njàmbaarte la quoi tamit. Waaw, maa ngi koy nuyu tamit, di ko ziar bu baax a baax. Ne lii foog rek tamit ak tamit samay supporter di ne non à la violence. Jour ba incha Allah bu ñu jàppee dot na gaa yëpp ñëw. Yoon Ada Fass, gaa yi xam nañ si supporter, si yëngal stade bi, si yaa am gën a xam. Waaw, di woo ñëpp tamit, du ma limee rek damay juum. Di woo ñëpp si combat bi, ñëpp ñëpp maa ngi leen di woo. Du ma lim benn tur ndax rek combat bi xam nga rek soxla ñu wax bu bëri, soxla ñu leneen lu ndam. Waaw, di wax ñëpp maa ngi taal sama loxo bi, di wax ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp, ziar ñëpp tamit, di nuyu tamit sama soxna bu baax.
Di nuyu sama ginnaaw, di nuyu sama copain ma àndal vio, sama waay la, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, jaajëf.
Zos, dégg nga boy bi.
Waaw, comme lu wax rek, signature la. Donc du signature sax, genre ndaje la, mu nekk affaire bu nice. Voilà, donc làmb la boo xamante ne dafa war a neex aussi. Voilà, di ñaan Yàlla may ma si ndam bu baax a baax, ndax vraiment yàgg na action bi trop. Voilà, ñooñu muy wax, kooku mi wax na sama jarbaat lu kumba, ñoo doon bokk fenn fu ñuy toog, parce que président am ni wax naa la ko ci kanam. Waaw, di woo aussi Sénégal yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla daal, seen doom a ngi nii, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Di wax ne sponsor yi aussi, xam nga, nañu bàyyi complexe bi te ñoo jàpp si seen population. Dafa am loo xamante ne dañuy bàyyi état, lii mooy problème état, dañu war di jàppale population bi. Société yu mag yi, seen plan RSE yi, mënuñu fexe ba def làmb di def social. C'est très social ak sponsorisé, sponsorisation. Il faut ñuy sponsoriser làmb yi ak di sponsoriser, même pas làmb sax, football yeeg yëpp, sport d'une manière générale. Tey imaginel tey promoteur bi génnee ay millions pour def l'emploi des jeunes. Tey lu gënoon rafet mooy yenn entreprise yi ak opérateur téléphonique yi nga xamante ne kenn déggatu leen ci làmb, te chaque jour ñu ngi woote di def seen crédit, ñeneen ngeen bàyyi ba beneen opérateur ñëw, ñu ñëpp ñu boycotté dem ànd ak ñooñu, parce que dafa am loo xamante ne ah.
Ada Fass, Zoss, sponsor yëpp ko soxla, làmb ñëpp ko bëgg. Combat bi moom, déggoo li ma la wax, sponsor yi moom maa la ko wax, dinañ ñëw.
Moo tax ma leen di ñaax, dama leen di wax ne képp ku njëkk a foor ak Jàmbaar News, moment bi ñu toll nii, ñu ngi sa ginnaaw. Man bu dee sport, comment dirais
Jàmbaar production wala Jàmbaar?
Jàmbaar Jàmbaar, waaw, Jàmbaar production benn la rek.
Jàmbaar News nga gën a.
Tey bu doon opérateur téléphone bu bees la, damay damm sama puce bi ma yor nii, du ma wax bal la nag dem foofu, parce que ñun amuñu ku ñu gëm diñ jàppale. Donc il faut ñu gëm suñu bopp vraiment. Buñ ci yeggee ak jàmm, Yàlla ma suñu borom ndam. Jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo mbokk yi nga dégg.
Di nuyu tamit ñu caabi féete ginnaaw yëpp, maa ngi di nuyu tamit, di leen ñaanal. Waaw, natt bu la suñu borom teg, Yàlla na jeex ak jàmm salaam. Waaw, di ñaan tamit ñu nekk si lal hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp. Di wax ko li Mansour wax rek tamit, ñun fii lañ dëkk Sénégal, citoyen lañ, dañoo yor suñu quarante, yor nationalité sénégalais. Amaana amuñ lu dul suñu réew. Nañ jàppale jeunes yi quoi. Sponsor yi nañ ñëw. Amaana léegi jeunes yëpp ay sportif lañ. Gis nga leen, amuñu lu dul sport. Dañ ñëw jàppale ñu, dooleel ñu, xam ne ñun si réew bi tamit lañ dëkk quoi. Jaajëf.
Am na solo PDG, dégg nga booy li ñu wax, woote nañ sax ba woo sponsor yi.
Non, di ko rafetlu, di encourager, di féliciter le staff de Jambar Production yëpp. Parce que comme li may wax chaque jour, da nga ci gis ñoo xamante ne samay grand lañ, samay lépp, mais dañ ma teg foo xamante ne man sax damay rus. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di féliciter bu baax a baax. Gis naa fuñ ma teg. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seeni njaboot. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi, ci Sénégal, di fi ñaan jàmm bu baax a baax a baax. Di wax ne rek xam amaana sax bokk ci, mais di ñaanal benn nit rek mu mën a dellu si ci suñu biir. Mooy Mortala Nit Dof. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, parce que man bu ma bëggee rap Galsen, moom moo tax. Dugguma ci beneen aspect, lu mu wax ak lu mu def. Loolu wax dëgg Yàlla du ma ci sori. Mais sañ naa ko nag ñaanal Yàlla caabi féete ko bu ko féete ginnaaw, mu mën a dellu si ñun. Ñu jéggal ko, bàyyi ko mu dellu si njabootam, dellu ci ay activité am. Wax dëgg Yàlla, loolu laa amoon pour wax. Di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, am na solo mbokk yi. Daje baa ngi noonu bu njëkk ci diggante Zoss ak Ada Fass. Dinañ leen amal yeneen daje incha allahu rabbi fii ci Jàmbaar News. Dina wax ni gis nañ ànd bu rafet bi nga xamante ne yéen a ngi koy ànd ak Jàmbaar News. Wolof daf ne dooley jën ndox, dooley waykat public, waaye dooley Jàmbaar News yéen la suñu mbokk internet yi. Ñu leen wax ngeen abonné, partagé, incha allahu rabbi ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.